Mbokki internet Baol TV, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar. Fallou Ndiaye seen promoteur, le grand promoteur number one, moo dëgg ma li nga xamante ne mooy le 9 janvier, diggante Vieux Dacia ak ki nga xamante ne mooy Youssou Ndour. Mu fas yéene waxtaan ak moom ak yeneen combat yoo xam ne dëgg ma muy Jokal ak jógee woon ci Papa Boy Djiné ak Bébé Bismi, dëgg ma la nag Bébé Bismi ak tamit ki nga xamante ne mooy Baye Mandiaye. Fallou, maa ngi leen di ziar.
Maa ngi lay fay bu baax. Xam nga di dalal, di am contentement bu baax a baax. Vraiment tey moom jàmm gën a xam tey moom gis nga ci.
Macha Allah. Ndiaye, nga dëgmal combat tey yooyu weesu muy Vieux Dacia ak Youssou Ndour, muy le 9 janvier incha Allah, nga tuddee ko Mame Mbaye Niang. Dayoo bi fu mu toll?
Waaw, mais dayo bu am solo lañ ci am, bu kawe suñu bopp, ndax nga xam ne yëpp moom la ci yëngu. Yaakaar naa Vieux Dacia Youssou Ndour événement bu mag lañ ko war a def, indi ci Baye Mandiaye nga xam ne mooy booy bis mi combat bi, combat bi di bis bu am solo. Bis boo xam ne nii bis bu ñu fonk la, ñu jël drapeau bi jébbal ko nga xam ne moom mooy Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang di candidat maire de Dakar, di candidat boo xam ne nii candidat bu ànd ak suñu nit la, suñu xarit mu di Ndiaye Ndiago, di candidat boo xam ne nii tey ki mu àndal, ku ànd ak moom yaakaar naa dañu am yaakaar ci yow, ànd ak suñu état yi vraiment nit koo xam ne bu baax. Kon daal duñ def lu ñaanal
Gis nga point bu rouge bi de, daa mel ni di ko
Dakar, ñaanal leen ñëw, ndax yaakaar naa
Bu jël image du jour de wala bu jël ñu damaa ñëw jël sama
lii askan bi ak population bi ak askan bi, loolu dafa am solo nag. Koy nit bu fekkee da ngay so laaj réew disponible, jàpp nañ ne bu jotee réew mi da ngay gën a disponible. Kon duñ koy ñaanal lu rek lim xam ci candidat bi, lim xam ci maire Dakar bi, lim ci bëgg, suñ borom yombalal ko mu nekk lu oyof ci moom. Waaye daal bis bi bu ñëw, li nga xam ne Ndiaye Production moo xawle te Ndiaye Production moo yewaat, incha Allah, le 9 janvier arène nationale.
Macha Allah, Yàlla bu yaakaar tas, Yàlla na Yàlla sa diggante ki nga xamante ne mooy Mame Mbaye Niang, ba yaakaar bi ci am, Yàlla bu ko Yàlla tas. Ñu ñëw Ndiaye ci làmb ji nag. Ndiaye, làmb jaxasoo na fan yi, violence bi, lan nga ñu mën a lan mooy seen en tant que promoteur?
Waaw, mais nit ñi ànd ak dal rek, ànd ak tey, xam ne làmb moom ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ndam li gënul Sénégal. Boo xoolee comme ma ko waxee léegi rek, ay Parcelles la, Pikine, Guédiawaye yëpp, Golf, Kër Massar, yooyu yëpp jàmm gën benn la. Tey boo doxee da ngay dem kër kii, kii dox ñëw sa kër, kon violence boobu am foofu. Xale yi am na ñoo ci nekk, fans club yi, supporters yi, ñu xam ne làmb mën nañ ko def sans violence, ndax mbëri ci ne tey seen gagne-pain la, seen gagne-pain boobu nag kenn waruñu ko yàqal, te violence bi continuer comme ni football bi jëmee noonu lay def. Loolu waruñu ko encouragé. Li ñu war a def mooy xale yi ñëw supporter, xam ne supporter moo leen di ñu supporter dañu bi waat. Loolu mooy dëgg tam mooy yoon. Vraiment wàññi ko bu baax violence bi, ndax violence kenn sàkku ko te kenn sàkku ko.
Jëmalul dara kër.
Déedéet, jëmalul dara kër.
Diggante Modou Ama, li xew, est-ce que war na xew tamit?
Waaw, li xew moom, comme ni ñu ko waxee, ñun suñu dañuy jàpp ne rek défaut d'organisation la, ndax comme ni ñu waxoon te woon ne dañuy jëli Modou Lo këram, jëli Ama këram, jàpp naa ne sécurité bu amoon, li xew keroog mën naa bañ a am. Kon dañuy wax, dañuy ñaax promoteur bi organiser rek, soo léegi bu leen dajalee fexe ba du ay mataay si sécurité bi doy, ñu jëli Modou Lo këram, jëli Ama Baldé këram sans problème. Bu ko defee rek problème du am, ndax vraiment li fa nekkoon keroog du nit ñoo xam public boo xam ne war naa mën a téye Modou Lo ak fu mu bëgg a àgg.
Bu continuer nii sans sécurité, est-ce que làmb jooju ñoom dinañ laale?
Non, du continuer, ndax promoteur bi na jëlaat matuwaay ba pare, CNG na jël matuwaay, ndax lamb CNG lañ ko def, te CNG fu mu jëlee matuwaayam ci lamb.
Ndiaye, promoteur yi nag temps yi xaw ma da ngeen a yëngu, xaw ma lan moo leen dal, sonal ngeen ñu trop. Seen xalaat la wala idée CNG tëj barrière tey presse bi fii la ñuy taxaw, mais presse, est-ce que ci làmb presse bi mën nañ ko ne fii benn place?
Waaw, noonu la, waxtaan la rek. Xam nga tey promoteur bu ne ak sa choix ak CNG tey ak seen ay choix, mais jàpp naa ne tey promoteur yi war nañu mën a yombal presse bi pour ñu mën a accès. Dañuy liggéey liggéey bu am solo, liggéey liggéey boo xamante ni yaakaar naa day mucc ay, ndax presse bi sans lamb mënta nekk, lamb sans presse tamit mënta nekk. Kon jàpp ne dama war a am comme démb gouverneur CNG, jàpp naa ne bu ñu waxtaanee rek dinañ déggoo ba nga xam ne ni presse bi ñu bëgg a ñëw, ñu ñëwee ni ñi nga xam ne mënuñu leen accrédité, ñu bañ leen accrédité, nga xam ne du bari nit te dinañ mën a liggéey seen liggéey.
Ay détails. Duma seetaan dara, ay détails rek laay xool ci télé. Dëkk bi dafa bari ay professionnels yoo xam ne ay détails rek la ñuy xool.
Mais presse nag dafa bari. Tey boo xoolee tey 100 sites wala 200 sites bëgg a ñëw ci làmb tamit, bu ñu leen tëjul rek du sotti.
Mais nag ñiy gàmm ñiy gàmm ak ñiy ras Xamante ngeen.
Waaw, moo tax. Waaw, moo tax nag ñu ne bu nañ defar association bi sécurisé woon noo xamante ne nii ñoom dinañ jox invitation, keneen ko xam ne bokkoo ci làmb ñu jox invitation.
Ñoor bii di lang Bu dee cadré woo ko, voilà, mais bu fekkante ne da nga
Liggéey la laaj.
Mais tamit Ndiaye, li fi xew fan yi fi li fi xew yëpp am na image yoo xam ne dinañ ko gis, est-ce que loolu dina leen neex en tant que promoteur?
koy jël bu yaatu ñoor bi warul lang. Noo tudd? Ibrahima, Baol TV ah.
Comme yenn image dem cummikaayu mbër yi, xam nga tey benn mbër jógee fee ñëw Tey nga invité benn nit mu ñëw, kenn du gis image am, est-ce que loolu dina leen neex?
Non, loolu moom jaaduwul. Moo tax ma ne dinañ waxtaan rek. Bu ñu waxtaanee, CNG waxtaan ak presse bi, promoteur yi waxtaan ak presse yi, dinañ fexe ba yombal ko ba presse bi liñ bëgg ci làmb yëpp ñu koy am. Loolu rek la bëgg.
Ndiaye, lu tax nga tëgg Ada Fass Jokal?
Waaw, non, combat la, suñu combat la, am ni combat bu neex la, amateur yi bëgg ko, ñu gis ne ñaari mbër yi bëggante nañ ñu Waaw, combat ji ne la, xam nga dara sax yow.
Combat jinne.
Ndax Jokal ku ne xam ne daanaan la, Ada Fass tamit ku ne xam ne vraiment champion la, doomu Fass la.
Am na dëkk.
Waaw, non, le 30, le 27 incha Allah, le 27 février.
Ñoom ñaar cey Ndiaye.
Waaw, noonu lay demee.
Maa ngi lay jaajëf.